Jaajëfal, di am mbégte di daje ak yéen saa su ne ci keppaango gi, di waxtaan li nga xam ne moom lañu bokk di faral di waxtaan, te muy Sénégal, tolluwaayam ak ëllëgam. Di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Di am mbégte saa su ne di daje ak yéen fii di waxtaan ci li nga xam ne moom lañu bokk te mooy Sénégal. Xew-xew yi bari na, coow li bari na, dugg beeg génn bi bari na, wax ji bari na, tuuma yi bari na, ngun-ngun ji bari na. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan ngeen partagé ko mu yaatu, ñu mën a tàmbali waxtaan wi. TikTok laa nekkoon sànq, mais dañu dagg live bi parce que xawma image bi moo defoon ci écran bi, image boobu moo tax ñu dagg ko. Xawma lan traitement mauvais, mauvais traitement aux animaux la ñu wax, xawma lan picc boobu ñu tënk. Ma illustré woon ko li nga xam ne moo xew ci Sénégal, mooy tënk gi ñu tënk Sénégalais yi te Macky Sall tënk leen te xamuñu fu mu jëm ak ñoom. Ma jël picc mu ñu tënk, takk ko ak ay buum, def ko ci TikTok bi, moom la TikTok bloqué live bi ba dagg ko. Ma ñëw YouTube fii ak Facebook, continue fi ak live bi pour waxtaan ak askanu Sénégal, pour ñu xam li xew ak fi ñu jëm, parce que bari na ñuy wax di ngun nguni di fecc ak tëb ko dal te xamuñu fu ñu jëm. Macky Sall yor na aw kawdir goo xam ne def na ko diw ba mu bari, mu xamb taal buy tàkk, jël kawdir gi teg ci kaw, def ci diwlin sens ba mu sens. Yéen Sénégalais la nar a ruusi ci biir diw, ci biir cin loolu ba ngeen ñor xomm, mu lekk leen, incha Allahu rabbi, benn par benn. Yéen a ngi tëb di dal, ku nekk di wax, waaye xamu leen fi ngeen jëm ak Macky Sall. Benn par benn lay ruusi ci cin li mu teg muy sens diwlin bi, yéen ñëpp la ci ruusi, lekk leen benn par benn. Moo tax saa su dañuy wax di leen gindi, di leen attention, xool leen fi ngeen di teg seen tànk, di leen xalaat, bàyyi leen di topp ay yëg-yëg ak topp ay rajo ki télé ki seen YouTube yi ak seen wax yi ñuy wax ci télé yi, seen chaîne yi, bàyyi leen, moytu leen, parce que ñoom dañ leen di gëlëmoon, dañ leen di nax. Démb ci heure bi ñu bari ñu ngi yittewoo ñu nekk ci kaso yi di génn benn par benn, benn par benn, benn par benn, benn par benn, mu nekk actualité. Ñëpp di ci wax ñi ngi génn ci kaso yi, nit ñi kontaan, kenn ku nekk am yaakaar ne sa mbokk dina génn, sa lii dina génn, ku nekk yaa ngi xaar, téléphone yi di dàqe, ñëpp jubali ca Rëbës, ñi taxaw bu mel ne bisu penc, ñi di xaar ku génn, ku génnagul, ku nekk di bind, ku nekk di wax, dëkk bi yëpp di coow démb ci heure bi. Jamono boobu Conseil constitutionnel daal di génn aw xët këyit décision, génne ko sànni ko ci coow li ñuy coow, muy élection yi nga xam ne moo indi coow li, muy ñaari événement: ñi génn ci kaso bi ak dogal bi nga xam ne attekaay bu mag bi di Conseil constitutionnel jël na ko ci ay mbir yu fi Macky Sall jël te muy ay dogal. Yeneen yi, député yi nga xam ne moo leen ngemboon ñu ànd ak Karim Wade jël ko ci assemblée bi, te mooy tuxal élection yi ci lu dul yoon. Conseil constitutionnel na loolu lépp jaarul yoon, daal di koy dàq. Jamono bi ngeen di xool ku génn, ku génnu ci kaso bi, ku ñu libéré, ku ñu libéré wul, man leen ku ñu kidnappé kenn du ko libéré. Tur yi ngeen di joxe sax ci ñi ñuy jàpp sax dafa baaxul, naan arrêté nañu, libéré nañu, arrêté nañu, libéré na leen. Ma ne leen Macky Sall arrêté wul kenn, libéré wul kenn. Macky Sall day kidnappé, day xëy di raafal, di dugg ci koñ yi, di jàpp, di dugal ci kaso bi, di rokkas, amul justice, amul àtte, duy ba mu fees. Su feesee nag mu dem wooyu Ousmane wala keneen ne ko kaa ñu waxaale, da ngay wax ak man par force, nga bàyyi ma bàyyi, wala boog ngeen dee ci kaso bi. Chantage lay def, day kidnappé, bu kidnappé tëj ci kaso yi. Saa su dangee ci moom mu yolomal, bu yolomee mu dangal, bu dangee mu yolomal. Jamono boobu mi ngi toog ci nguur gi di dama ko ñëw, yor budget bi, yor armée bi, yor lépp, di sàkkit dem. Wàccagul de, ba léegi moo nekk ci bopp nguur gi. Te li ñuy xeex mooy mu jóge fi, waaye nii ma ko gisee mu di ko doxalee jamono yi, pareegul pour dem. Te dinaa leen wax ne Macky Sall demul, te élection du am. Waxuma la décembre 2024, élection du am. Macky Sall mi pareewul pour organiser élection fii ak 2026. Yéen nag xamu leen lu xew fi mu toll nii, fàtte ngeen xeex.
Bàyyi ngeen lépp ci suuf, xeexatu leen léegi léegi ndax mi ngi génne ci kaso yi. Ñaata nit ñoo génne ci kaso yi démb ak tey? Ñaata nit la bàyyeegul démb ba tey? Xam ngeen ko? Xamu leen ko de, kenn xamul ñaata nit ñoo fi génn. Lim fi génneegul yëpp matagul 100 personnes. Lim fi génneegul ci ay nit laa na matagul 100. Ci ku jàpp lu ëpp 1000 nit yu nekk ci kaso bi, li nga ci génneegul démb ak léegi matul 100. Li mu génne démb moo ëpp li mu génne tey. Lu tax? Jamono bi muy génne génne gu metti gi, heure boobu, jamono boobu la Conseil constitutionnel di génne décision. Ñu toog xam ne décision Conseil constitutionnel bi, il faut que ñu am lu ñu ko booleel. Muy ñetti événement yoo xam ne dañ ko boole dajale ko. Ñetti événement la ñu boole démb ci guddi gi, muy décision Conseil constitutionnel, muy bàyyi bi ñu commencé bàyyi, ak Barthélémy Dias bu ñu yónni ne ko créer événement, mu génne fatalam dóor bal ca kaw. Muy ñetti événement yoo xam ne démb ñu ëpp ci ñu waroon a xalaat ne lu tax Macky Sall yi def lii wala laa, wala ñu wax ci waxi Conseil constitutionnel bi, waxuñu ci waxi Barthélémy Dias la ñuy wax, waxi ñi ñuy bàyyi ci kaso yi, fàtte li Conseil constitutionnel wax. Ndax li Conseil constitutionnel wax, li ñu ci jël mooy dàq na loi bi, nee na kenn du pousse élection yi, dàq na décret Macky Sall bi. Loolu képp lañ ci jox askan wi, askan wi ñu pikir leen ci ñu nelaw. Waaye leneen la mu jël li nga xam ne dafa arrangé Macky Sall mooy nee na ñu mënuñu fe Conseil constitutionnel nee na mënuñu organiser élection ci le 25 bii ñu jëm, dimanche bi ñu jëm, le 25, dimanche bii ñu ñëw bu dellusee mënuñu ci organiser élection. Conseil constitutionnel moo ko wax ci dogal bi ñu jël démb. Waaye amul benn Sénégalais bu xëy jóg taxaw ne lu tax Conseil constitutionnel wax loolu ak fan la ko teg, fan la Conseil constitutionnel sukkandiku ba ne mënuñoo organiser élection le 25 février comme ni ko yoon waxee. Yoon moo ne élection yi le 25 février la, Conseil constitutionnel ne mënut a nekk. Fan la ko teg? Kan moo ko laaj? Kenn laaju ko, kenn waxu ci. Lu tax? Lu tax Sénégalais yi taxawuñu ne mais Conseil constitutionnel nii lu tax mu ne mënuñoo organiser élection 25? Question la, kenn laaju ko. Kenn laaju ko ko. Ñi ngi wax lu ne, waaye Conseil constitutionnel taxaw na, constaté na mënuñoo organiser élection yi le 25. Lan la constaté? Conseil constitutionnel waroon nañoo wax lan moo tax mënuñoo def élection le 25 février. Lu tax? Non seulement Conseil constitutionnel waroon nañoo wax lu tax mënuñoo organiser élection yi le 25 février, wax na ko, waaye waxuñu lay yi, joxuñu benn lay. Waaye waroon nañoo wax lu tax mënuñu ko ñàkk organiser, bu amee fan la jóge, kan moo def lu tax mënuñoo amal élection yi le 25 février, dimanche bi ñu jëm. Lu tax? Kan mooy sa loolu? Su amee am na lu tax. Su fekkee li mu wax dëgg la, war nañoo xam kan moo sabab sa boobu sabab, kan moo fexe ba élection yi mënut a am dimanche 25 février bi. Fii ak 10 fan, fii ak 10 fan la ne kenn mënu fee taxawal élection. Conseil constitutionnel moo ko wax démb ci décision am. Wax jooju fu mu jógee? Kan moo ko wax moom? Naka la ko xamee? Kan moo ko ko wax? Ak lan mooy sabab bi? Luy lay yi? Ana argument yi? Conseil constitutionnel moom mooy organiser élection? Moom du ko organiser élection, administration moo koy organiser. Ministre chargé des élections mooy ministre de l'Intérieur bi nekk ci suufu Macky Sall. Ñoom ñoo koy organiser, ñoom la ko code électoral bi jox. Léegi Conseil constitutionnel moom naka la xamee ne Macky Sall ak ay administration mënuñoo organiser élection fii ak 10 fan? Naka la ko xamee? Kan moo ko ko wax? Ban lay la joxe? Joxewul benn lay, dafa toog rek wax lu ko neex. Conseil constitutionnel joxuñu benn lay. Kon bis bi élection yi waroon a am, Conseil constitutionnel dàq na ko. Waaye boo dàqee bis da ngay jàpp bis. Ku dàq bis da ngay jàpp bis. Wala dama leen laaj, ku dàq bis da ngay jàpp bis, am déet? Damay laaj, nit bu am sañ-sañu da am lu war a xew ci bis ba, am ku jël dogal ne lii du am ci bis bi, ki def loolu War na bu fekkente ne li ñuy def mënta ñàkk, dafa war a am, ñu àpp ko ci ab bis mu ne mu doon lu war a am, lu mënta ñàkk ci askan wi, ñu jàpp ko ba bis ba des 10 fan, kii war a jël dogal ne bis bi, ne lii war a am ci bis bi kat du am ci bis bi, bu ko tuxalee war nañoo jàppale beneen bis wala déet? Damay laajte rek. Waa léegi mu dàq bis bi élection yi waroon am, nga xam ne charte yi ndey réew mee ko teg, moom conseil constitutionnel mu dàq ko te tegu fi dara. Loolu yéen naka ngeen ko mën a déggee yéen? Naka la conseil constitutionnel dàqee bisu élection yi le 25 fii ak 10 fan ne mënta nekk, ba noppi waxuñu kañ la mën a nekk? Boo nee lii mënta nekk, da ngay wax lu mën a nekk, ndax li nga xam ne askan wi yëpp ko bokk war caa dem, boo ko tuxalee da ngay wax lu tax nga tuxal ko, ba noppi wax kañ lay am. Waaye indiwul lay, waxuñu kañ lay am, daf ko tuxal dàq ko ba noppi nag delloowaat ñu ci ki nga xam ne moo tax coow lépp am, muy Macky Sall. Déggu leen ma de. Moo tax ma gisee démb ku nekk di pëyi pëyi, ma leen xam leen lu xew de. Billahi, je suis inquiet laa bind ci sama Facebook ne leen dama tiit. Ñi wax naan conseil constitutionnel mënut a jàpp bis, ñooñu xamuñu li ñuy wax, dañuy wax di taxawal. Conseil ku mën a dàq élection mën a jàpp bis. Conseil constitutionnel su mënut a jàpp bis, mënut a dàq élection. Li ngeen di wax xamu leen ci dara. Conseil constitutionnel su mënta jàpp bisu élection, mënut a dàq bisu élection. Ku mën a dàq bisu élection mën ngaa jàpp bisu élection lay wax. Ñoom xam nañ ko bu baax, waa conseil constitutionnel xam nañ bu baax li may wax. Nit mën naa dàq bis waaye mënut a jàpp bis. Seen waxi tappale yooyu mooy yeneen façon wax. Fi li ngeen wax, fi ngeen ko teg? Fan ngeen teg ne conseil constitutionnel mënut a jàpp bis élection? Fan lañ ko wax? Waxuñu ko fenn. Le conseil constitutionnel dafa am ay prérogatives. Sañ-sañ bi mu am ba ne élection yi mënta am le 25, fan la ko teg? Ci dooleem boo xam ne daf ko sukkandiku ci article, ci considérant 13 xaw ma 14 15 bi, taxaw ne moom bokk na ci taxawaayam mooy mu fexe ba institution yi dox, bokk na ci taxawaayam mooy mu fexe ba jàmm am ci réew mi, bokk na ci ay taxawaayam mu fexe ba état di dox. Ci kaw loolu ci la sukkandiku jël yenn dogal yi. Ci kaw loolu ci la sukkandiku dàq élection yi. Moom conseil constitutionnel ne mënta am le 25. Waaw, ku dàq kay le 25 war nga mën a jàpp bis. Fa mu sukkandiku ba dàq, mën na faa sukkandiku ba jàpp bis. Li ngeen di wax xamu leen ci dara. Taxaw di wax naan conseil constitutionnel amul prérogative bi, ki lay wax naan conseil constitutionnel am na prérogative, amu ko. Moom xamul sax lu xamul luy conseil constitutionnel, xamul les prérogatives du conseil constitutionnel. Loi bi nga xam ne moo tënk conseil constitutionnel, xamul ban loi la, article ya fa nekk xamu ko, li muy wax xamu ci dara. Di bind littérature, di wax rek, di fen, di bind, di bind, di bind, di fen. Le conseil constitutionnel mën na jàpp bisu élection. Article 34 de la constitution déjà jox na ko ci ay conditions yu spécifiques, donte nekkuñu ci conditions yooyu. Mais conseil constitutionnel moom 2017 moo ñu ne mën nañoo voter ak permis ak passeport, te loi bi wax mayu ko ko. Xamu leen, jàngu leen, jongu leen, di bind nekk ci live bi di wax li kenn xamul. Conseil constitutionnel 2017 dañoo voté ak permis de conduire, voté ak passeport, parce que carte d'identité yi génnul. Code électoral bi carte d'identité la wax. Conseil constitutionnel jël décision dogal. Pourtant loolu bokkul ci ay prérogative am. Mais conseil constitutionnel, pour les questions de stabilité, les questions donc de sauvegarde de nos intérêts, les questions d'intérêt général, les questions de sécurité juridique et de stabilité de nos institutions, le conseil constitutionnel des fois day am pouvoir, sañ-sañ yoo xam ne da koy inventé au nom de l'intérêt général. Di ngeen wax xamu leen ci dara. Mu ñëw ne mënuñu organiser élection te waxuñu lu tax ak ki tax mënuñoo organiser élection yi le 25. Mu dàq élection yi ba noppi jàppul bis, ba noppi delloo ñu ci ki nga xam ne moo tax élection yi mënut a am, Macky Sall mi saboté élection yi ba agsi fii ak administration Macky Sall. Conseil constitutionnel nañu delloowaat leen ci administration boobu: DGE, Caisse de dépôt et de consignation, ministère de l'Intérieur, justice. Administration wu Macky Sall bi nekk di saboté élection yi ba mën ba ñu agsi fii tey. Conseil constitutionnel cëpp ne li mu def yëpp moo tax mënuñu dem élection. Léegi delluwaat leen case départ, tàmbaliwaat leen, delluwaat leen ci Macky Sall.
L'administration, c'est Macky Sall, c'est le chef de l'exécutif, comme ay làppato ñoo bokk ci ñoo nekk ci réew mi. Ñëw ne élection mënta am, te yéen ñii may waxal amu ci kenn ku mën a taxaw ne ma Conseil constitutionnel fii la sukkandiku ne élection mënta am. Amu ci kenn ci yéen ko mën a wax, ndax waxu ko moom ci boppam. Considérant 20 ba li mu wax mooy je constate. Constaté li ngay constaté lan la? Li ngay constaté da ngaa war a wax lii ak lii ak lii laa constaté. Nga ne élection mënta am, nga wax lu tax mënta am matériellement, lu tax mënta am, bulletin yi lu tax mënta am, wala campagne bi moo tax mënta am, wala lan ak lan ak lan ak lan moo tax élection mënta am. Conseil constitutionnel waxu ci dara, ndax administration bi dañoo lànk na ñoom duñu organiser élection yi, dañoo lànk na duñ distribuer carte yi, dañoo lànk ne duñ yóbbu urne yi, dañoo lànk ne amuñu budget pour organiser élection parce que loi de finance bi prévoir ñu ci def ay élection cette année. Dañoo lànk na ñoom duñu obéir à la justice, ne duñu def élection parce que Macky Sall mooy seen chef. Dañoo lànk na ñoom campagne bi dañ ko perturber ba il faut ñu yokk mu joxe ay lay. Mais li ma lay wax yëpp, Conseil constitutionnel joxe wu ci benn lay. May wax am ñuy bind di wax naan Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel nee na moom, Conseil constitutionnel da moom changé na date bi, nee na le 25 kenn mënu fee organiser élection. Décision Conseil constitutionnel nee na mënuñoo organiser élection yi le 25. Moo ko wax de, ku ko wax la moom waru woon wax loolu. Bi nga xamee ne mënta jàpp bis, waru woon a dàq bis. Li mu waroon a wax mooy Macky Sall moo war a organiser élection yi, l'administration, waaye nañu xam ne war nañ ko organiser fii ak le 2 avril au plus tard, ñu fal président bi ko war a wuutu. Lii la Conseil constitutionnel waroon wax, yem ci. Buñ ko organiser dimanche bi baax na, buñ ko organiser le 25 baax na, buñ ko organiser beneen date ñu xool. Mais Conseil constitutionnel moom dafa dàq le 25 ne mënta nekk. Kan moo nekk mënta nekk? Macky Sall moo ko ko wax, administration moo ko ko wax. Kon Conseil constitutionnel dafa concerté wu ak administration, dafa concerté wu ak ministre de l'Intérieur, dafa waxtaan ak Macky Sall, le chef de l'exécutif, le chef de l'administration. Ñoom ñoo ne Conseil constitutionnel élection yi mënuñu ko tenir. Su fekkee loolu dafa am na ñu ko wax. Est-ce que acteurs politiques yi, les 20 candidats, ñoom ñoo ne élection mënut am? Dañoo waxtaan ba jubóo. Est-ce que askan wi ñoom ñoo ne élection mënut am? Kan moo ne élection mënut am le 25? Xaw ma ko. Conseil constitutionnel moo xëy ne moom élection mënut am le 25. Kon moom dàq na élection yi. Li mu bañ la def, li mu bañal assemblée mooy pousse élection yi, bañal ko Macky Sall ci décret am, da leen ko bañal ñoom ba noppi ñi moom ñëw def tuxal élection yi ba noppi jàppul bis. Li mu def ak li Macky Sall def ak assemblée benn la, moo gën a garaaw sax. Ma ne man waxuma ak ay dof, borom nit la, borom xel lay waxal, ay nit, ay nit njaay lay waxal, nit ñu am intelligence lay waxal, waxuma ak dof yeeg làppato yi. Le Conseil constitutionnel day caaxaan, day fo, day tappale. Macky Sall lay liggéeyal. Macky Sall mënut a saboter élection yi bañ agsi ba fii. Conseil constitutionnel ñëw taxaw ne élection yi mënuñu koo amal, ndax waxul sax ndax daf ne mënuñu ko amal, point. Bu ne woon ndax sax lii ak lii ak lii ñu xam, defu ko de. Ba noppi delloo ñu ca ki nga xam ne moo tax élection yi mënut a am, muy Macky Sall ñu ko saboté ba agsi fii. Ngeen taxaw fii di pëyi pëyi, ku nekk di wax Conseil constitutionnel da leen di fonto. Mais c'est normal ñuy defe noonu parce que du ngeen ay nit. Ñàkk nekk nit gi ngeen ñàkk nekk nit moo tax Conseil constitutionnel faalewu leen. Macky Sall saboté élection yi, li fi xew yëpp fàtte ngeen ko. DGE, Caisse de dépôt et de consignation, exécuté lank na doo exécuter justice, police, gendarmerie jàpp tëj, kenn du campagne. Fi lañ ngeen di campagne, ñu ne kenn du campagne, jàpp tëj ci kaso bi, dajji campagne yi, jàpp Guy Marius Sagna barricade, dañuy campagne parce que dañuy dem élection le 25, ñu ne kenn du fi campagne. Loolu kan moo ko def? Du Macky Sall? Damay laaj. Commission d'enquête parlementaire, loi pour élection yi, abrogé décret, loolu lépp, loolu kan la? Du Macky Sall?
Damay laaj, Macky Sall moo ko def wala defu ko? Waaw, léegi ñu ñëw ba Conseil constitutionnel war a àtte Sénégalais ak jëfi Macky Sall, mu delloowaat Sénégalais ci Macky Sall, jëlaat takkaat Sénégalais, takk leen ak buum bañ na code, mu joxaat leen Macky Sall. Macky Sall mi indi situation bi, Macky Sall mi tax réew mi toll fii, Conseil constitutionnel takkaat ñu bañ na code, mu delloowaat ñu ci Macky Sall. Ñu dem uti wàllu ci moom, moom Conseil constitutionnel, au lieu que mu dimbali ñu, mu takk ñu bañ na code, jébalaat ñu Macky Sall. Moo tax Macky Sall xëyaat tey na jërëjëf, alhamdulilah Conseil constitutionnel, jërëjëf Conseil constitutionnel, déglu naa sa wax, li nga wax yëpp dégg naa ko, dinaa ko jëfe. Tey ngeen dee, billahi tey ngeen dee. Yéen du ngeen ay nit, moo tax ñàkk nekk nit musiba la. Wax naa ba sonn, mais du ngeen ay nit.